أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التيجاني وعن جميع خلفائه وأهل الطريقة، ورضا الله الخالق عن جميع المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Suñuy mbokk site internet Asbab TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu nuyu lislaam, nuyu bu gën a tedd te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ñu bëgg a def ak yéen rek ci benn talxiis bu gàtt. Ñu bëgg a waxtaanee nag fii fadilatul birril walidayni, ci baax jëmale say ñaari wayjur. Mbokk yi, baax jëmale say ñaari wayjur lu ama am solo la, lu Yàlla fonk la, ab yonentam fonk ko. Kon ñun tamit lu ñu war a fonk la, ndax doomu aadama bi munta am ci kaw suuf gannaaw Yàlla lu gën ay wayjuram. Ba moo tax ne Yàlla naan wa abudullaha wala tusriku bihi shay'an, na ngeen ma jaamu te bu leen ma bokkaale ak dara. Mu ne gannaaw loolu nag, wa bil walidayni ihsaana, na ngeen rafetal jëm ci seeni wayjur. Kon mbokk yi, ngërëmal kuñ mën a làq ci kaw suuf te làqul suñu ngërëmal wayjur rek, amuñ dara. Waaye nag ku la mën a xalab, képp ku la mën a mere te fekk ne say waajur kontaan nañ ci yow rek, demal fu la neex. Ala kulli xaal, lépp loo yuut rek, incha allahu rabbuna di nga si jot. Te soo xoolee, Yàlla mi ngi wax ci beneen aaya naan wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. Nee ne man maa leen jox seeni ñaari wayjur ngir ngeen di rafetal jëm si ñoom. Gannaaw ba ngeen ma jaamoo ba pare, jox naa leen seeni wayjur ngeen rafetal jëm ci moom. Te rafetal gi bi an taxsinu bil walidayni, da nga rafetal jëm si say ñaari wayjur, ndax li annahuma sababu zahiri lil wujudi, mun ndax ñoom ñaar gannaaw sax am fii ci kaw suuf, Yàlla ci ñoom la ko jaarale. Wa taisu, ak dund bi ngay dund, Yàlla ci ñoom la ko jaarale. Kon nag ñooñu ñu war a fonk la. Te it yaakaar naa ne war nañoo mën a fay naar bi xoromam tamit soo xoolee benn côté, ndax Yàlla mi ngay wax naan imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Mu ne jamono yi nga nekkee ndaw, loo mën say waajur ñoo la ko mënal. D'accord, soo lekkee ñoom la, soo naanee ñoom la, soo sangoo ñoom la. Mosu ñoo bëgg dara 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 li nga xamante ni yow dina la métti. Yow doom ji, lépp lu la nar a dal ñu taxaw a défendre ko. Lépp lu la nar a dal ci métit mu dal leen ñoom moo lay gënal mu dal la. Allahu akbar. Yàlla mu ne nag foofu nga toll, ñoom ala kulli xaal kenn dina fa toll ci ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñëpp ñu àgg foofu. Nga nekk sa digg ndaw, ñoom ñu màgget, mënatuñ dara. Kon nag xalaatal tuuti sa ginnaaw ba nga nekkee liir bu tooy xepp, mënoo dara, say waajur di la mënal. Kon nag na nga fay naar bi xoromam. Yàlla mu ne foofu suñ fa tolloo, fayal naar bi xoromam. Lépp luñ bëgg suba ba jant so, yow doom ji yaa ci war a taxaw, ndax mënoo woon dara, ñoo la daan mënal. Kon nag ñoom suñ tollee foofu, yow tamit danga leen di mënal. Loolu lay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Mas nañ ko laaj ne ko: yaa rasulallah, ayul amali afdal? Ana ban jëf mu gënal Yàlla? Mu ne leen: assalaatu fi waxtiha, julli ca waxtu wa. Summal birrul walidayni, nga baax jëmale say ñaari wayjur. Summal jihaadu fi sabilillah, ginnaaw loolu nga jihaad ci yoonu Yàlla. Allahu akbar. Kon jëf yu gën ca Yàlla bu ci njëkk mooy asalaatu fi waxtiha, nga julli ca waxtu wa. Gannaaw loolu mu ne na nga baax jëmale ci say ñaari wayjur. Allahu akbar. Xoolal, baax jëmale ci say ñaari wayjur gannaaw julli moo ñëw taxaw deuxième position. Ñu nekk ak ban? Mu ne summal jihaadu fi sabilillah, na nga jihaad ci yoonu Yàlla. Kon jihaad ci yoonu Yàlla, allahu akbar, li muy màgg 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 màgg, mbokk yi, baax jëmale say ñaari wayjur moo ko jiitu. Kon Yàlla nañu Yàlla may xol bu ñu mën a tarbiyoo suñuy wayjur yi, ndax àdduna bii kat soo xoolee lu jeex la, te it jeex na ba pare. Te dañ ne jamono toll na fi nga xamante ne nii ku amul ñaanu waajur rek di nga càng. Kon nag càng googu, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te it bokk na ci àq yi tamit, foo nekk rek del ñaanal say waajur, ndax Yàlla moo ko wax: wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yàlla mu ne foo nekk rek.
Moo xam ala kulli xaal da ngay dox, dangaa toog, dangaa tëdd, foo mën a nekk rek, mun a del ñaanal say ñaari wayjur. Ñu ne ko Yàlla, suñuy wayjur nan lañ koy ñaanalee? Mu ne del wax rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, yow sama boroom, Yàlla na nga yërëm samay ñaari wayjur comme nuñ ma yërëme woon ba may xale. Kon mbokk yi, loolu lañ amoon ci talxiis bu gàtt buñ leen doon wax ci fadilatul birril walidayni, maanaam baax jëmale say ñaari wayjur. Kon leen rek moo fi mën a am, moo fi nekk samaan wa taa, dégg rek ak topp. Kon in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.